Asalaamaaleykum yéen sama mbokk taalibe, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar. Dañu bëgg ngeen abonné ci seen YouTube Baye Djiby Diouf Daara Touba TV Kaolack. Da ngeen ci fekk ay vidéo ak ñaan yu am solo.
A'uuzu billahi samiil alim mina seytaani rajim. Wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yéen te di leen koy ñaanal. Su ko defee, di ñu tax a dugg rek mooy dañuy waxtaan waxtaanu koor, wàccaayu koor tamit, nga xam ne du ko mbokk taalibe yi di defee waxtu bu jot. War nañoo xam li nga xam ne mooy koor, lan mooy farata ya ak ngëneel ya ak sunna ya, ndaxte suñu borom bu ñu wàccee ngir ñu jaamu ko, dafay xool suñu diggante ak moom, ndax jaamu gi ñu koy jaamu nangu na wala nangu. Sama borom nag wàcce ñu weer boo xam ne mooy weeru njéggal, weeru yërmande, weeru goreel jaam, muy soxru laay mubaraka, mooy weeru koor. Nga xam ne tey jii nuñ koy dundalee dafa mel ne dund ñu ji dafa xaw a des, ndaxte bu nekkee ne weer bi suñu borom bind na 12 weer, loolu mooy at, 11 weer yépp di ci dund, di ci lekk, di ci naan, di ci dem fu baax, di ci dem foo xam ne tey dafa safaan. Suñu borom nag benn weer bi mën nañu ci bëgg ci lekk, bëgg ci naan, te amaana kat nekkul ne waxtu bépp lañuy lekk lañuy naan. Am na ay waxtu yoo xam ne dinañ ci lekk, dinañ ci naan. Kon nag du ci weer bépp. Suñu borom dafa am yërmande ci doomi aadama yi, te tey bu nekkutoon amutoon yërmande, kon mën nañoo wax ne da ngeen wóor weer bi yëpp, te kon boobaa day metti rek, waaye dinañ ko jéem a def, ndax suñu borom moom mooy xaaliqu samaawaati wal ardi, mooy borom mu sañ-sañ, mooy borom mu def-def. Lépp lu mu xas ba wax rek, moom jiitu na mu def ko. Kon nag weer bi nga xam ne tey lay weeru koor, ñu xam lan mooy farata ya, xam sunna ya, xam ngëneel yi ak jaamu Yàlla yi ñu ci war a def. Dafa am loo xam ne dama ko xaw a ñaawlu loolu, te tamit daanaka ñu ci bëri ñu koy fësal, ay kilifa la ñu doon wala ñu nekk boromu baat ci dëkk bi. Mooy weeru koor, yaakaar na li ci gën ak li ci gën a mën a nangu sa koor, jël sa kurus di tudd Yàlla, wala ngay def ay istixfaar, ngay jéggalu suñu borom. Loolu de yaakaar naa ne moo gën ci bëccëgu koor gi jëm ba doog di jot. Waaye dañuy gis jamono gi nii tembe di jiitu balaa weer bi feeñ, nga xam ne dañ ne weer bi weeru promotion la, weeru njëggal la. Lépp loo def ci weer bi ci lu baax, sama borom dana koy multiplier, dafa dem ko par 90, dana koy multiplier lu bari sax. Xëy na sax ñu ñooy ku wax maanaam, waaye xamuñu àpp suñu borom nam la koy fulalee ci jaam Yàlla gi ñu ciy def. Nga xam ne tey liñ ci war a profité, gën cee mën a jaamu Yàlla, gën cee màng weer bi. Waaye da nga gis ñoo xam ne tey weer bi moom daanaka dañoo fugoo ne ak safaan moo ko tax a jóg, te loolu yaakaar naa ne du lu gën, ndaxte weeru koor suñ nee tey jii bu ñu xasee ba weer bi feeñ rek, dañuy jëng saytaane, daal di tëj safara, ubbi juróom ñaari buntu aljana. Kon loolu Yàlla ci weeru koor dongu la ko def. Waaye nuñ koy ñun moom nuñ koy feeti rek mooy lan? Lido yi nga xam ne tey daanaka du dara, lido gi dafa am lu ko gën. Jël sa kurus di tudd Yàlla moo ko gën, ngay jàng alquran moo ko gën, ndaxte Yàlla suñu boroom moo ne inna anzalnaahu fii laylatil mubaraka. Ngam ne maanaam daf ne wàcce na guddi gu barkeel ci bis bi, nga xam ne ci lañ dëxëñ alquran. Nga xam ne tey Gaay yi ni ñuy waajalee koor gi, lido yuñ ci lido, te lido yi de xëy na gënu ci koor gi de, ndaxte boo koy def moom daanaka danga ci déggee ak saaga, danga ci déggee ak safaan tamit. Tam ba ci góor ak jigéen ñi nga xam ne dañ cee dajaloo sax di lido sax, loolu du lu gën, ndaxte koor gi moom yaakaar naa ne lépp a gën, waaye lido googu moom daanaka gënu. Jàng sa alxuraan gi gën na, jàng sa xasida gën na, jël sa kurus def ay salawaatu gën na, tudd Yàlla gën na. Nga toog fi nga xam ne tey dañ fay waxtaanee waxtaanu koor, mooy ci jàkka yi ni ñu koy defee bëccëg gi ba dog di jot, da nga dégg ñaan dañuy def fulku, loolu baax na. Waaye da ngay gis ñoom lido rek dañ koy mën a fësale daal, nga xam ne tey lido bi moom du dara lu ci baax. Ndax am na ñoo xam ne sax bu ñuy lido moom seytaane da leen gën a jege, dañuy lido waxtu bi dana jot duñu bàyyi julli gi, duñu bàyyi lido bi, ñu nekk di lido ba bañ julli tisbaar ba noppi wa ilaa wala takkusaan tamit ñu nekk ca rek. Kon mbokk yi, ñoom dañoo mel ne dañoo xaw a desee xam dëgg-dëgg jaamu Yàlla koor gi. Koor gi jaamu Yàlla la, weeru faramasoora, te lépp loo ci def Yàlla dana koy jéggal. Ak safaan sa boo ko defee boo ci jéggaloo Yàlla, Yàlla dana koy effacé. Waaye mbokk nañ gën a xam ni li nga xam ne mooy suxurulaay mubarakaat, gën koo fonk bu baax a baax, ndax suñu borom moom fonk na weer bi, nee na moom weer bi man maa ko moom, man maa koy fayal sama bopp. Kon képp koo xam ne woor nga ci, man maa la koy fay ëllëg. Kon nag nañ gën a góorgóorluwaat bu baax ci weer bi nga xam ne mooy weeru koor. Nga xam ne tey Yàlla suñu borom ba mu ne yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaaman ma'duudaat faman kaana minkum mariidan aw ala safarin fa iddatun min ayyaamin uxar wa ala allazina yutiquunahu fidyatun ta'aamu masaakiina faman tatawwa'a xayran fa huwa xayrun wa an fa xayrun lahu wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum ta'lamuun. Am na daf ne day maanaam wàcce na weeru koor ci dëkk ci àdduna bi, waaye nag ayaaman mahduudaat, maanaam ay fan yu néew la rek, fan yu néew la daanaka ñu daal di nekkaat ci la ñu nekkoon. Waaye dafa ne tey jii ki nga xam ne tey dafa feebar wala koo xam ne aji musafir la, koo xam ne day tukki, waaye ci ki feebar rek nañ koy mën a natable rek, koo xam ne tey dafa amee estomac, nga xam ne tey ñaari waxtu mënu koo toog te du ko lekk, nga xam ne tey buy góorgóorlu sax di jéem a woor, maanaam kàttanam mënu ko mu woor, day bàyyi koor gi, waaye nag day génne miskin daa koy jox ki nga xam ne tey dafa woor, mu génn joxe ko kooku mu daal koy dogee. Li nga xam ne daal moom la waroon a dogee moom lay génne jox ko ki nga xam ne mooy maanaam ki amul ki mu daal koy dogoo.
Bu nekkee ne ki nga xam ne tey dafay tukki, mu ne mustafir lañu wax, bu yëgee ci woto bi daanaka dog dana ko fekk ci biir oto bi, nga xam ne diggante fa mu jugee ne ak fa muy jëm mën na 8000 kilomètre, moom day arrêté koor gi ba àgg. Su àggee ne day woor ba ñibbisi. Bu demee ba nga xam ne tey jii koor gi jeex na, mu fay bis bi nga xam ne daf ko amee woon ci oto ba. Nga xam ne Yàlla dafa am yërmande ci doomi aadama yi, ndaxte koor gi moom méttiwut, xëy na wax ji moo fi nekk rek ak coono gi ak wàccaay yi, waaye koor gi nekkul loo xam ne lu métti la. Nga xam ne tey comme yombal na loolu lépp, ki nga xam ne dafa tawat ak ki nga xam ne day tukki. Léegi nag ñu ñëw ci ki nga xam ne moom daanaka day woor, waaye xamul la mooy farata ya, xamul la mooy sunna ya, xamul la mooy ngëneel gi. Moom faratay koor waxoon nañ ko ci waxtaan yi weesu, ñaar dong la. La ci njëkk moom yéene gi nga xam ne tey guddi gi weer bi feeñ na ko, nga dëggal ci sama xol yéene nag te def ko ci sa xol dëgg-dëgg nag te fas ko ci, mooy yéene gi njëkk ji. Ñaareel bi yéene ba mooy ñaareelu farata ga mooy nga fexe fekk sa bopp ci lépp loo xam ne dafay yàq sa koor, di seetaan télé loo xam ne boo ko seetaanee sa koor day yàqu, jaxasoo góor ak jigéen wa ilaa ñu nekk ci néeg nga xam ne tey loolu day yàq koor, ay def loo xam ne tey bis boo ko defee xam ne sa koor yàqu na, wa ilaa sax ngay foowantu sa bopp ba sa ndoxam góor génn,
Sa koor gi day yàqu te day ngay kaafara ndax yaa ko tey. Ci ki nga xam ne tey moom may nañ ko ko, ndax loolu coobare suñu borom nga tëdd gëntal sa bopp moom loolu daanaka dara du la ci war, ndaxte du sa kii sabab lu woo sa bopp, suñu borom moo la ko teg. Waaye ki nga xam ne moom moo ko tayal bopp moom kooram day yàqu moom te dafay kafara bëccëgu koor moom. Loolu daal mooy doon ñaareelu farata bi. Fekk si lépp lu yàqal sa koor ba ci di ñam-ñam lu nii nii di mas nii ab ñam sax, bu ñam bi jàllee rek sa koor gi yàqu na rek, da ngay kaafara. Loolu la, nañ ko maytandi ko bu baax nag, ak lu mel ne ay damier, ay carte, yooyu yëpp boo ko defee ci bëccëgu koor sa koor gi yàqu na, te mooy ñaareelu farata ga. Moo tax mu ne naam li nga xam ne mooy sunna yi moom ñett la. Sunna ki njëkk ji mooy nañ fexe ba bu jant bi duggee rek nañ dog suñu koor gi, ndax koor dafa am sunna. Li nga xamee ne moo am farata noonu la amee sunna. Waaye waxuñu ne bu jant bi demee tàmbalee di xonk rek ngay profité di dog. Soo dogee rek sa koor gi yàqu na, da ngay kaafara, su paree da ngay génne tamit, maanaam da ngay leele tamit. Loolu boo ko defee mooy benn sunna gi. Ñaareelu sunna gi mooy na nga fexe ba yéex a xëdd. Xëdd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon na ko te bëggoon na ko, donte ñaari doomi tàndarma sax nga xëdd boo ko booleeg ndox, loolu baax na, mooy ñaareelu sunna gi. Ñetteelu sunna ga, na nga fexe fekk sa làmmiñ ci wax ju xam ne ci wax ju bon la, comme que naka jëw, nga ne dangaa woor dajaloo toog di jëw, wala ngay tooñ, wala ngay fen. Loolu lépp daanaka mooy ci tënk bu njëkk bu ma njëkk tënk. Loolu lépp ku ko dem ba koy def daal, na jël sa kurus tudd Yàlla ba keroog ni ci jant bi di sooyee nga dog. Loolu boo ko defee de daanaka sa koor gi moom danga ci am loo xam ne ñu ci bari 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 defuñu ko te duñ ko am. Waaw, kon koor nañ gën a xam ne lan mooy koor. Li nga xam ne nag mooy ngëneel yi, nga xam ne foofu la ñuy daanelee suñu kàddu. Ngëneelu koor moom mooy nawaafila yi. Nawaafila yi daal nañ fexe ba fonk ko lool, ndaxte jàngale nañ ko ci téere yi, nga dégg ñu ne tey julli gi boo ko jullee ci guddi nangam bi danga ci am aljana, danga ci am ngërëmu suñu borom, danga ci goreel, maanaam danga ci ram 70 nit yoo xam ne safara yayoon na leen. Kon loolu ci biir koor rek la ko suñu borom dëx. Kon nag nañ gën a góorgóorluwaat bu baax weer bi nga xam ne mooy weeru soxrulaay mubaraka. Kon nag Yàlla nañu Yàlla nangu suñu koor te nangu ñu suñu jaam Yàlla ci barke Seexul Xadim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
شكرا يا أولاد ويا بنات، شكرا ركان.